Bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafile guddik tey gii di guddik fukkeel gi ak benn ci weeru koor. Serigne Souhaïbou Mbacké nee na guddik fukkeel gi ak benn ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng Faatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu basaaru jeex juróom-ñaari yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna basaaru jeex juróom-ñaari yoon, jàng xul huwallaahu ahad basaaru jeex juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim 70 yoon. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam boo man 70 yoon. Ku def loolu des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaye ju ci nekk des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at. Te dana mel ne itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junni ñu xiif, woddu junni ñu rafle. Te it lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te des na ko musal ci balaa yi ak fitna yi akub xiif akuk ràgg ak saddum jinne. Te des na ko musal itam ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko te def ko na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul, barkeb Seexul Xadiim.
من جود مغن كريم نافع سيدي.